Kan? Mu ne allazi mooy ki nga xam ne yasla dana njaar annaara safara wa kubra wa gën a màgg. Bu ca duggee tamit suma laa yemutu topp du dee fiyaa ca safara wa dee gu koy noppal, wala yaxyaa du dund tamit dund gu koy jariñ. Xadd aflaha texe na man tazakka ki laab ci gëm Yàlla, wa zakara mu tudd isma rabbihi turu boromam, fa salla mu julli julli juróom yi. Bal li fi nekk yéen xéeféer yi tuusiruna da ngeen xëfal alxayaatu dund ba duniyaa bi gën a jege muy àdduna, waaye wal axiratu àllaaxira mi làmboo aljana xayrun moo gën àdduna wa abqaata moo gën a des. Inna haza naka laabak maanaam laabak gi gëm Yàlla ci bàkkaar ak gën ak àllaaxira ci àdduna la fi suxufi aji nekk la ca téere ya ulaa yu njëkk ya. Yéen téere mu ne suxufu Ibrahima laa wax, mooy téere Ibrahima ya wa Muusa ak Muusa lii newoon na ci. Kon aayaat yooyu lim ci mbëmbëstal ñoo la yombal sariya. Yonentu bi sariya bi ko Yàlla jox moo gën a yomb ci mboolem sariya yu jiitu woon, ndax Yàlla wax na ko ne ko bëgguñu laa defal tiis tiis ci sa yoon wi ñu teg ci sa kaw. Suñ sariya bee gën a yomb ci joxe asaka. Suñu asaka yaa ngay joxe li ñuy tuddee rubuxul maal, rubuxul usri, kon ñeenteeli fukkeel ba muy 200 yoo am 5 dërëm yi rek moo ca war. Su dee ay gàtt lu ñu bëri bëri muy ci wàllu gëlëm, boo amee juróom benn gàtt, gëlëm dafa foor doo gaaw a génnee, 10 gëlëm ñaari gàtt, 15 gëlëm ñetti gàtt, 20 gëlëm ñeenti gàtt, 25 gëlëm nag nga door a génnee gëlëm. Bu dee xar ak i bëy wala ñu jaxase leen yaa xam, wala nga am ci benn xeet moom daal feeg mata gun 40 dara waru ci. Boo ci amee 40 benn door caa war, ba ngay amee 121 ñaar door di war, la ca diggante ba yëpp law xaas la. Buy nag tànk amul 30 dara waru ci. Bu matee 30 nga génnee tabia, bu matee 40 nga génnee musinatu. Xaalis tamit li ñuy wax bala ngaa génnee xaalis, yow mi denc xaalis dafay fekk mu mat 85 grammes, mooy tolloog 200 dërëm yi yoon, mooy tolloog 20 dinaar. 85 grammes boo ko gam-gamlee ci CFA mi ngi tolloog 1 million 200. Léeg-léeg mu yéeg ba 1 million 300, léeg-léeg mu yéeg ba 1 million 400. Lu toll noona fekk matoo ko ci nisaab dara waru ci. Loolu lañ war a génne ci asaka. Kon la ñuy génne 200 dërëmi yoon ya tolloo 20 dinaar ya, bañ ko gam-gamlee 85 grammes ci or bi ci digg bi lay toll. Lu toll noona ku ko war ku ko amut dara waru ci. Xoolal loolu tamit boo ko amee tey 200 yu ne 5 dërëm, 500 000 bu ne 12 500, 1 million bu ne 25 000, li yomb na. Waaye asaka yi nag ña ñu jiite woon ci yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla Noox, yonentu Yàlla Isa mooy rubuul maal. Alal ja nu mun di toll ñeenteelu xaaj ba ngay génnee. Soo amee 4 million 1 million, 40 gàtt 10 gàtt ngay génnee, 40 gëlëm benn 10 gëlëm ngay génnee. Kon xam nga ne lii kon rubuul usri ñun lañ am, ñoom ñoo am rubuul maal, ñu leen gën a yombale. Ànd ak loolu tamit seen asaka yéen nit daan ko lekk, da nga koy teg ci benn bayal, bu ko safara ñëwee lakk wala niir yëkkati ko, ñu xam ne sa asaka ji Yàlla nangu na ko. Yow nag sa asaka ji yaa ko génnee, Yàlla na jox ko sa moromam nit, man Yàlla ma fay. Loolu xam nga yomb na. Asaka ju nit di lekk ñun rek ñoo ko jagoo, comme ni nga xam ne màng yi nit di ko lekk yonent bi rek moo ko jagoo ak xeetam wi. Kon li ñu xam a gën a yomb 100 000 yoon. Yow yaa yëkkati jox ñu ne la jox ko sa mbokk, donte yéen a bokk ndey ak baay, comme daal asaka xeyoon na ko rek jox ko. Ki nga ko mënta jox daal mooy sa baay. Sa baay bu ñàkkee bay lekk asaka yaa ko war a dundal. Mënoo koo jox sa yaay. Sa yaay bu ñàkkee bay lekk asaka yaa ko war a dundal. Mënoo koo jox maanaam sa jabar. Mënoo koo jox sa doom ji nga xam ne yaa koy sa doom ji yaa koy dundal. Ñii rek lañ génne mënoo ci génne asaka. Waaye sax même buy soxna mën naa jox jëkkëram asaka, loolu la Xalil wax. Waaye nag sarta ba na ko jëkkër ja def ci soppandiku gu nekkul ca kër ga. Bu ko joxee na dem jënd yére, mbaa mu dem jënd yàpp lekk, mbaa mu dem fay bor. Waaye bu mu ko defaat dépense soxna si ji lekk, ndax sarax la, sarax dañuy bañ mu dellu ci ki ko jëlee woon, ki ko joxe woon. Te Omar ibn Xattaab mos naa saraxe fas, kam ko sarax man fas lool, fas wa romb ko mu bëgg koo jënd, yonent bi ne ko déedéet, bu ko jëndaat. Soo xasee saraxe dara rek boo ko jëlaatee day mel ni yaa ko wàccu woon lekkaat ko. Kon lii yëpp Yàlla nga koy yombal ci ñun. Noonu mu gën a yombee tamit ci asaka, ni la gën a yombee ci koor, ni la gën a yombee ci suñu aj Màkka, ni la gën a yombee ci suñu muamalaat yi ñuy jëflante ci suñu diggante yëpp, sariya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yomb. Kon wa nuyassiruka lil yusra. Léegi nag ba mu ko xamalee lii ba mu fees ca tepp nag, mu ne ko lii ma xamal la mu fees ci sa xol bi, nga nekk nit ku baax.
Na nga fexe tamit ba ñeneen baaxee ci sa baax gi. Moo tax mu ne ko fa zakkir, demal nga waare ji nag, inna faati zikra, bu la wóoree ne nag wax dëgg Yàlla waarate dana am njariñ. Waaye nag waarate dana am njariñ, moo tax te muy am njariñ, moo tax mu ne dana am njariñ ci man yaxsha, ki ragal Yàlla. Kooku wax na ko ci jeneen aaya ju mel ni moom, mooy tey fa mu waxee ne maanaam wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Tanfaul muminin mooy man yaxsha. Kon képp ku ragal Yàlla, boo ko waaree rek waar dana ko jariñ. Moo xam nag da nga koy waar mu jëlee ci ak ragal Yàlla, wala nga waar ko fekk ragaloon na Yàlla, ak ragal Yàlla am gën a dolleeku, yëpp baax na. Waaye nag waaraate li muy am am njëriñ, amul njëriñ ci koo xam ne ashqa la, ku texe hadi. Kooka nag moom dana dem xaraf ci safara wi gën a màgg. Safara wi ñi dund mooy safara wi gën a tuuti, mooy naaru suxra la. Mais naarul kubra nag mooy àllaaxira, ndax safara wi bañ koy wàcceeg ci Aadama fay nañ ko ci lu mat juróom-ñaari géej. Mu door a oyof, ñu door koo jël, xam ne mën nañ ci togg, mën nañ cee jaaru, mën nañ cee def leneen ak leneen. Benn ferñeentam ba rek ca safara wale bu rëccoon ñëw ci àdduna, géej yëpp ak teen yëpp ak forage yëpp mënuñ koo fay. Kon xam nga ne safara doy na war. Kon nag Yàlla moo tax booba la tuddee kubra, suñ safara yi mu tuddee ko suxra. Bu ca dugg nag doo dund, doo dee. Soo dee woon noppalu, soo dundoon dund ba am njëriñ, déedéet. Waaye wax na ko wa yatihil mawtu min kulli makaan, fekk wa maa huwa bi mayitin. Wax na ko ren laa yuqda alayhim fa yamutu. Kon boo xasee dugg foofa am nga problème yooyu yëpp dootu ci am, summa laa yamutu fiha wala yaxya. Waaye tamit li ko daree qad aflaha man tazakka ba saar wi jeex, nim nekkee ci sariya bi yonantu bi ci Alquran, ni la nekkee woon ci téere bi yonantu Yàlla Ibrahima ya ak yu Muusa ya ak yu yonantu Yàlla Adama ya. Abi Zarrin al-Ghifari yi ne maa am occasion wéet ak yonantu bi ci jàkka, ma ñëw toog rek te julli wu ma ñaari rakka. Yonantu bi ne ma ku dugg jàkka da ngaa war a nuyu jàkka ja, jugal nga julli ñaari rakka. Ma julli ñaari rakka ba pare nag am occasion nag ne ko ndax lii dafa nekk ci sa téere yi ñi koy jàngale? Daal di laaj ko nag, laaj ko daaf laa man tazakka ak yeneen ya ci aju. Mu ne ko ni mu nekk ci sama téere bi ni la nekkee woon ci téere bi yonentu Yàlla Ibrahima, ni la nekkoon ci téere bi yonentu Yàlla Muusa, ni la nekkoon ci téere bi yonentu Yàlla Isa. Téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi 104 ñi koy tënkee samadu. Yàlla jël ci 10 jox ko Adama, jël ca 50 jox ko maanaam Siisa, jël ca maanaam 30 jox ko Siisa, jël ca 50 jox ko Idrissa, jël ca 10 jox ko yonentu Yàlla Ibrahim. Moo tax mu ne suufu Ibrahim. 100 ya mat na, mu des ñeent, mu jël maanaam Tawreet jox ko yonentu Yàlla maanaam yonentu Yàlla Moussa, jël Linjiil jox ko yonentu Yàlla Isa, jël maanaam Zabur jox ko yonentu Yàlla Daawuda, mu des benn muy Furqaan di Qur'an, mu jox ko Sayyiduna Muhammad. Kooku mooy samadu. Téere yële yëpp nag boo demee ci tafsiru Xaasin, mu ne téere yonentu Yàlla Ibrahima ya daanaka la ca nekkoon mooy ay waare, ay ibar daal, wax yoo xam ne boo ko ci déggee da nga gën a mën a xalam, gën a mën a dellu maanaam ci Yàlla, sa xel tamit gën a bëgg Yàlla, gën koo sopp. Daana ca nekk ne man de naka lay nit ki di xooloo nekk ci xel mu dal te mu wóor ko ne dee mi ngi ci kanamam, naka lay nit kiy jëfee lu ko neex te mu wóor ko péng ne bu ëllëgee tamit dañ ko xisaab. Façon wax yooyu moo nekkoon ci téere yonentu Yàlla Ibrahima ya. Demee dana ko tudd ba mu jeex ci yu bari. Kon saar woowu loolu la ëmb. Saar wa jeex na, mooy suratul A'la.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.